Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Dañ see kontaan bég si teint bi, jongo ma lépp, macha Allah. Sanse bi yàlla na yàlla fal cat rek, sàmm la, sàmm sa njaboot.
Sama yaay nga danga Maa bëgg ba nga ma bëggee du tay.
Non, yow Rox, dangaa neex a bëgg, yow dangaa neex a bëgg, dangaa am fulla sa bopp, respect. Li ma neex si yow mooy sa nangoo liggéey, bëgg sa njaboot.
Ndeysaan.
Rox, foo jëm yàgg sa njaboot, foo jëm si àdduna, muy fu naqari muy fu neex, yaa ngi ànd ak sa doom, te loolu mooy àdduna, njaboot mooy àdduna. Nangoo liggéey daan sa doole. Bu la neexoon nekk si TikTok bi di def nanga man, mais loo si boole tam yaa ngi liggéey sa liggéey. Kenn mënu laa waxal lenn lu dul nangoo liggéey. Mais nag say maam nga ko doon ne, ndax say 33 maam rek Sénégal bu ñu doon génne, kenn mënu fee génne ku sant Fall, ndax fi nga bokk.
Déggal lii aka nopp sama tons.
Yow Fall Jóob la man borom pind bi si karam Fall, yow muy ñu sant Jóob ak yëpp fépp yaa nga fa, say maama nga fa. Kon nag gar mi nga faari sa doxalal, loo def yoon la. Yow defal loo saf.
Déggal lii sama yaay.
Yow defal loo saf.
Kontaan naa yaay borom kanam.
Wone wul, defal la neex. Man daal maa ngi si or yeeg lami barke Sëriñ Touba, ku mën na def.
Jërëjëf sama yaay.
Lii rek lañ wax ñun.
Ndeysaan.
Waa Elisa.
Yaay.
Elisa, dama lay tontu.
Merci beaucoup sama yaay.
Xas tax loo koy xasee? Teel a xëy, guddee wàcc, bëri jom. amoo lu Amoo dara.
Barke Sëriñ Touba. Waaw.
Amoo sëyoo fi, tas fi, defoo fi dara. La ku lay xas la lay xasee? Nu mu lay xasee? Ànd ak sa njaboot di def ba mu baax. Ah, ku bon dem du la bëgg moom. Ku baax nag bëgg la. Ay ki ma duulaloon ba ma changé sama tur bi, xanaa yaa xanaa rus.
Dina duulal la de.
Daf ma duulal raxsu, duulal ma ne ma ngay feedi fii sama goro ñëpp ñëw.
Ba pare nag ay wax yu rëy ngay wax, May Njaay.
Ba pare samay goro ay tukkulóor lañ naan ma ah mbii mi kono ko faa la live kon de live man ne ma man leen meer yéen ñëpp baal leen ma rek, may leen maraar maraar. Waaye rus nga man sama jëkkër maa ko moom, géré naa ko ba mu bàyyi ma, ma ñëwaat. Maa ngi fii, ma neexal ko, jël turu société am tuddee ko sama bopp quelque temps. Man la bëgg di.
Non, bàyyi ko ci.
Man lay topp.
Waa.
Ku ma duula rus nga de, bàyyi Xadisa man la bëgg. Luy loolu Mason Ndiaye ana ana Zal bey ku neex ki.
Yow la bëgg de.
Paa bu funux
Daal bee mu neex.
Paa bu funux bi yax yi funux.
Paa bu Mokk bi. Taayee de doon na yéeg ci live fi laa wax di développé.
Day xam nga day développé.
Doon na yéeg di développé naan kii bu may wax ci moom, ma ne ko bàllaay fi nga yéeg di développé.
fois, donc des fois.
Aha.
Eh, fan yii 4 heures du matin laa koy fekk si ay live, ndeysaan, mu lay développé 4 heures du matin.
Waaw moom Noonu lay def, noonu lay def.
Ko Sadio bi tëddagoo. Ndeysaan, may ma kontaan nag, ndeysaan. Wala bëgg rabee la bëgg.
Nday man sama xarit la. Waaw. Zaal maa ngi moom dañoo yàgg.
Ah, lu yàgg dëgg la nag. Yéen ñett, yéen ñett
Kooku maa ngi moom jël nañ ay dàmba mango.
Ndiaye.
Hee, kooku lépp lañ tëgg maa ngi moom. Ma xarita.
Bilaay.
Waaye kaas na daama maa ngi la kaas na ci nekk da wax nga ko lu rëcc daamba mango yi may booleeg yow.
Waaw, dàmba moo tax léegi man naa ko yemale foofu rek. Dégg ma ne dàmba mango ne patti.
Boole nag de.
Waa dëgg dëgg la, dàmba mango ji Dëgg.
keroog de.
Déedéet, dañ koo jël léegi yóbbu noonu takku liggéey yaa ma gën a ah dàmba ji dëgg la, dafa yàgg am jom béya sama waaj.
Mu puus mu dagg ak càmmoñ bi, ma ne ko ak càmmoñ bi di jéggat. Ku neex la rek, ma ne ko ku neex la rek.
Ku neex la rek, noonu laa ko nammee. Kooku maa ngi moom am na benn jour ñuy dox ba suñu xaalis jeex, ñu dem ba marché Castor, amuñu paas. Boobu seenu milan yu sew sew yooyu nga xam ne dañ koy tegale moom moo xewoon tem daan jar 20 000.
Waaw.
Chaîne Milan yi nga xam dañ ko doon jaay par façon. May njaay, xam nga chaîne yi ma la doon wax?
Oui, je me rappelle, xam naa ko seen yi.
Chaîne Milan la tuddoon. Ñu dem daal ba Castor, suñu xaalis jeex rek, ma wekki ndayu benn chaîne ne ko eh kaay yow yox la yow ci bijouterie bi.
Nettali na ma ko ne da nga jaay seen bi.
Ah, nettali na la ko.
Nee na nee na ngeen voyage moom ngeen ngeen mottaliwaatee seen paas.
Ma tekki benn chaîne bi wëndeel sama baat naan ko yox la. Waa ma tekki chaîne bi rek ne ko yox la, ma dugg jaay ñaata chaîne bi, ñaata laa ko jaay? Est-ce que du 15 000 xaw ma 12 500 moom la ma tëgg bi fay. Ma ne ko waa mat na. Mu ne ma yow kon nii nga mel. Ma ne ko yow doo ma bàyyi, alal fajul dee, gàcce lay faj. Moo tax or baax.
Waaw, loolu la ñu alal faju dee Gàcce lay faj, waaw.
Ba baax de, ma ne ko or daa baax.
Boo sonnee da ngay jaay faj sa soxla.
Gis naa ne nga fëgg nga sàjj ay lam, sama xol bi sedd guyu.
Ah, gis naa la, gis naa la sama mag ji, billaahi.
Naa daal.
Yéen da ngeen a baax. Taa Elisa, naka xale yi, ñu ngi ci jàmm? Mii faa bi.
Maa ngi maa ngi gis Ñu rafet, elles sont toutes belles, macha Allah.
Xale yi ñu ngi si jàmm. Macha Allah, noonu la.
Ah, ñoom dañu am seen groupe bopp, Ta Elisa ak Tata Fatima Tanja.
Ah.
Ah, sama yaay lañ de.
te Ngeen ñoo bàyyi.
Ñoom xam nga
ñun ñun mère fere lañ de.
Ñoom mère dañu am seen groupe bopp à côté.
ay mère lax de. Ak Samba Kane.
Waaw, ak Samba Kane, waaw.
Waa, ak Samba Kane, Samba Kane ci la bokk.
Xale yi de lu ne la ñuy yàq, surtout ma julaa julaa du lu ne la ñuy wax, julaa ci suuf la ñuy waxalee.
Xam nga lu neex Dañoo bëggoon idi biñ po seen laay biñ po bañ.
Tuuti bel, waaye xam nga lu neex, taa Fatima Tanja naan ma yow Rox, man fi nga ma jëlee bu ma koy wax du ma fi jóg. Man suñu groupe famille bi laa nekkoon, chaque jour ma duulal kenn, mais depuis ma
Lay wax nee na moom fenkat la.
ba Tey jaxaseetuma kenn, léegi ñoom ñëpp ñu ngi ci benn.
Loolu lay
Ma ne leen lii de Rox moo ko waral parce que ci
Chaque jour loolu lay wax, nee na moom duulkat la, fenkat la.
Groupe bi kooku gën a neex ci lu Yàlla bind.
Kooku non, kooku de.
Naan ma chaque jour ñu woo ma ne ma Fatima yaa fi wax lii ci famille bi.
Deg sa ngoog bu baax.
Mais depuis ma nekk TikTok ba tey ñoom am nañ jàmm, dañuy toog sax di ma laaj naan ma lu tax dugguma ci groupe bi.
Loolu lay wax de, nee na man damay fenal ba fenal sama yaay. Ma ne ko
Awa groupe daa neex, da ngay yëg naan maa ngi nuyu ku ma fekk ci bunt bi di la jox sa wàccuwaay.
Non non, loolu jour boobu dafa yàq sama àdduna. Ma ne ko taa Fatima, mu ne ma moo man dama daan toog chaque jour ñu taaj ma teesante chaque jour groupe.
Mu ngi di nuyoo, mu ngi di reetaan.
Toujours di reetaan. Nee na Elisa yow moom da ngaa yor, waaye man damay duulalaate rek.
Naan léegi dañ may woo sax naan ma Fatima foo nekk, xanaa nekkatoo ci groupe bi.
Ta Fatima dafa neex de, ak a neex.
Man ko kon tas na famille bi.
Non, loolu keroog dafa yàq sama àdduna. Loolu xëy naa suba ba ngoon di ko ree loolu.
Keroog daa fekk man di ma may man di ma keroog ñu naan ko Fatima abo jàmm, mu ne pat.
Waa.
Daa may mën di ma ñaaka tata Fatima abo jam, tata Fatima neen tak daa tak ay lit dégguma.
Ne déggu la boobu kaabil critiquoon boobu fi mu nekkoon la boobu mënu woon a fay nuyoo. Sama xam taa Fatima meer bu neex a ngi noonu, ak a neex dàq si bale tabaski.
TikTok bi dafa neex de, barki Yàlla. Bu jàmm amee day neex. War a jàmm rek moo jara ñaan. Amul sens.
Man de jàmm jënd naa ko, ku ma ko mayul ma may ko sama bopp.
Barki Yàlla.
Xam nga dof laa woon, dama doon tëñëx tëñëx yi, waaye léegi muus naa de. Waay njëkkate bu dara xewee, njëkkate laay fi ñuy taal dañ lay roof tàngoor pour yow nga taal. Man loolu xam nga kañ laa ko remarqué? Bi ma ko remarqué matul 2 semaines de. Bi ma remarqué game bi, bu dara xewee pour ñu roof la tàngoor. Léegi nag buñ la roofee tàngoor, dañuy taal seen panelu décortiquer pour roof la tàngoor. Buñ la roofee tàngoor na ba nga pokoleer, bu ko defee nag ñu dem toog nag croiser la bras, wala ñu dem yow ci sa adversaire ba nga commencé pokoleer, ñu dem nag ci adversaire bi nag yéeg fa commencé. Bu ko defee nag mu neex. Buñ jógee foofu, kooku bu fayee, yow boo taalee, ñoom tam ñu ñëwaat même chose. Bu ñu paree jël ñaari laay fi teg ko décortiquer. Ah, kii de ah Kii wax na lii de, te lii il faut nga génn nga leeral ko.
Dox na li.
Lii boo ko leeralul lii tey du kii. Yow it nga génn nga leeral. Bu ko defee coow la commencé na pëy. Waaw, moo tax nag, moo tax bii nag ay reetaan damaa jàpp. Waaw, bii nag dafa fekk nag man naan du leen ma toog rek ree. Suba ba tey ñu ngi taal di roof tàngoor, ma ne pat.
Gis naa ci koo xam ne du nelaw kaa bu amee nii day teg téléphone def la nee rox ngay xaar pour mu
2021 laa gis nii.
Waa, te ba pare man li ma jaaxal, dañuy toog di insister ne kii lan moo tax muy wax ak kii ci suuf. Man dama am kenn ku may waxal ci suuf di ko nëbb, mais dañuy wax naan waa kii lu tax pour ñoom ñaari nit waruñoo war a mën a nekk ci jàmm. Mais nit mën ngeen a nekk ci jàmm te du ngeen nekk ay xarit. Doo ko woo du la woo, mais doo ko tooñ du la tooñ. Doo moom doo ko xamal dara, du la xamal dara. Waa léegi nit ki bu ngeen demee ngeen jote ba jàmm ñëw, léegi lan ngeen bëggaan ngeen reyante? Nit ki kay mën ngeen a juboo, yow di nga xam sa bopp, moom dina xam sa bopp, parce que nag dina am yoo xam ne doo fàtte, mais tam ñun ñëpp ay jullit lañ, da ngay xam rek bàyyi ci toog. Mais gis nga dañ ciy insister naan waa léegi lu tax kii di wax ak kii, ba pare dañ ciy insister mel ni nag ñoom ñooy fay sa kër, wala mel ni ñoom ñooy fay sa ndox, wala ñu jël affaire bi garaawal ko mel ni yow da ngay lijjante kooku loo xam ne yooyu yëpp pour rek nga génn nga justifié wu.
Léegi nag bu ko defee nga taal sa live, nga justifié wu wax affaire, def ko nag comme genre télénovela. Mais bii moom yii léegi kay damaa yeewu, gis naa leen de suba ba tey maa ngi leen di gis, dama toog rek.
Ba pare Ma wax la leen, ñoo la gën a xam li nga bëggoon wax ak li nga wax, ñoo la ko gën a xam, ñoo gën a xam ne li nga doon vrai sens bi xam nañ ko.
sama ñaam.
Dañuy bëgg yow nga ñëw taal comme noonu wax ñu am lu ñu def, parce que yow boo génnul ñoom du ñu am lu ñu def, du am sens. Léegi nag sa génn boobu moo leen di may nit ñi seetaan leen, mais ñoo la gën a xam ne yow la nga doon wax fa mu jëm ak la ko tax a jóg, ñoo la ko gën a xam. Xale yi nelaw sax xam nañ ko, doon dañuy dof dof.
Gaay nag naa la wax benn ak TikTok luñ bëgg def.
Naa fi jeeg bu toog tey naan waaw man damaa diiñ, man damaa diiñ, man li tax du ma jël xaalis. Man yow bàyyi ma tee ngaa noppi balaa ma laa waxal.
Kon mooy loolu ah.
Li ma xam tee ngaa
Waaw léegi fii nii tubaarikàlla nag ku ñu jox doo jël. Man de damay jël ba jël fu dara nekkul. En tout cas daal du ma ñaan, waaye ku ma may ma jël. Léegi pour ñoom nit ñi dañoo ñëw pour toog si TikTok bi, man damay def samay
Seet xam yow sax ku la may nga jël, ku la ci bëgg a yeb nga delloo ko ko, loolu seet naa ko. Seet naa ko ci.
Léegi sax non, man dadul loolu sax, jël normal. Léegi ñoom lan lañ bëgg? Kenn mayu leen. Xool ba ci périg gi sax dañ ciy insister, waa périg gi ñu koy jox du ko def lii, du ko def laa, du ko def. Te ñoom ñëpp tey jii barki démb gis naa ci kenn kuy publicité ay kenn ay périg, naan ko borom périg. Ma ne ah, kon ñoom bi ñuy insister ci périg yi, ñoom tam dañoo bëggoon ay pub. Yàlla baax na.
Mais aussi sax, aussi tamit yow sa panel bi nga am doo ci tudd nit kooku jaay la plus de ay 2 millions. Boo ko tuddee dina ci jaay ci li nga ko tuddee plus de ay 2 millions wala ay 1 million 500, parce que benn prix 200 000 bu ci may 300 000 amul moom sax kii ko si fay na influenceur ba sonn jaay ko ci, toog na ci live jaay ba dagg kenn jëndul.
Waaye xam nga ni sa vie bu la sa vie Bu laxee ngay toog di décortiquer.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa Man la de Rox.
Waa kii Ndeye Tene.
Dama kontaan, sama xol bi daa seet, dama demoon ba Sénégal moo tax fan yii yëpp nag kiiwuma woon.
Ci loo nekk? Mooy yow namm naa la de Ndeye Tene. Ay waay.
Billaay maa la raw, mais Rox kontaan ay Rox ni ñuy kontaanee fan yii. Rox fi nga ko jàpp téye ko fii rek ngir Yàlla.
Déedéet kay.
Ñun dañuy nekk ci ginnaaw suñu xol yi di dagg, ñuy bëgg dugg di fayu, ñu ñuy bloqué fépp nag, bloqué nañ ñu fa.
Ndey waaw
Fu ñu kii rek dañ ñoo bloqué. Ñun daal jàpp ko ci lancé bii, ci lancé bii moom. Jàpp ko fi rek ngir Yàlla rek.
Dëgg la. Aïda bu Rox, waaw, fii rek laa koy jàpp.
Ndeye Tene ba nga demee Sénégal taaloo.
Namm naa la Ndeye Tene.
Billaay billaay maa la raw.
Ndeye Tene.
Ndeye Tene sax taaloo bi nga nekkee Sénégal.
Danaa taal Ndeye Tene.
Danaan biñ nekkee Sénégal histoire yi di xaw nañoo dee.
Ah. Nani kaara Karabala ah.
Ndeye Tene neex na.
Ndeye Tene dafa neex.
Waaw, ana kii nii, ana ki nekk ku neex ki nekk Dubaay xaw ma Turquie cam neex.
Kan, Zeyna?
Zeyna, waa Zeyna Cuun.
Zeyna gëj naa koo gis, dinaa ko woo, Zeyna Cuun.
Zeyna ak a neex.
Kaa rek dinaa ko woo, Zeyna dinaa ko woo, gëj naa koo dégg trop, dinaa ko woo. Gëj naa koo dégg.
Topp kaa yow forom dinañ la bloqué bii bopp. Man ko yow forom ñu bloqué la bii bopp.
Nañ la bloqué de. Nañ la bloqué.
Dinañ la bloqué bopp bii. Li yàq na sama àdduna.
Am na ko war a bloqué, ma dugg ci live ba eh kaay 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 ci commenté marché ma dugg kaay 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 dama karek.
Déedéet, bu ma xalaatee bu njëkk ba, non man niñ ma def démb. Démb dañ ma Àjjuma te yëg ma ba mu gisee photo bi.
Nekkul mama naag. Léegi laay laaj ci Babelo Julaak ah ko doon laaj ci Babelo Ndeye Tene, waaye xam nga ku neex laay fu Babelo day teg cuuraay, bu tegee cuuraay su ma defee demande yéeg mu ne ah cuuraay Rox ngi.
Ba pare xamal neex Babalo ah da ngay validé mu fàtte.
Cuuraay bi Rox la tudd, ana soppee Rox yi. Non nan ah yéen ñi bëgg Rox du ngeen ñëw, cuuraay Rox a ngi nii, cuuraay bi Rox laa ko tuddee, bii Mame Ndiaye Savon la tudd. Mu ne ko Babelo ak a muus te maa ngi ko gis de mu toog di live di wax ci leneen, ma def demande yéeg rek mu naan ah cuuraay Rox baa ngi nii.
Borom jaaro bi daa torox, ma ne ko borom jaaro bi daa torox.
Ma ne ko beneen bi nu mu tudd, mu ne benn bi Mame Ndiaye Savon laa ko tuddee.
Waaw.
Ma ne ko benn bi mu naan Lala Kecha, après benn bi mu ne keneen ki, ma ne ko boobu boo ko fi tuddee ma wàcc.
Waa ana kii yéen xajanaa ba muy si jàmm.
Xajaanaa de man maa ngi ko nee na ma dafa am dëj mais xaw ma nag lanam moo gaañu.
Ñu koy masaw.
Waaw mais xaw ma nag déggantewaatuñu dinaa ko woo laaj ko ko.
Taa xajaa ñu ngi lay masaw.
Isel non loolu xaw na maa rey léegi tuuti bel sànq dama ko romb tuuti bel mii de xaw ma fu mu nekkoon ñëw ñoom kaani tëmbal laaj di taal mu ñëw daan ne lan moo xew fii tuuti bel mii de ñu ne ko diw ñu ne ko diw moo laay fa rox mu ne ngeen ne lan da koo tafan mu ne waa tuuti kon léegi nii lay waxee.
Moo kaani.
Tuuti day mel ni jabaru Mbàkke Mbàkke biy wax léegi.
Rox yaroo sa doom yi sa doom yi dañoo réew de sa doom yi ñii
Comme jabaru Mbàkke Mbàkke biy wax léegi.
Sa doom yi dañoo réew de ñii sa njaboot gee réew.
Laay bu Seyma mu naan tuuti naan tuuti di mel ni chef de gang yooyu naan kaani tëmbal yow lan moo xew fii yow kii kaan nee na day laaj lan moo xew. Ma ni non lii chut TikTok bi de des fois man de fan yii ma toog nekk vacances ay ree sax damaa jàpp.
Non TikTok dafa neex.
Bu ma tëddee damay toog mais nag jàng naa lu bari nag ci TikTok bi ni ma toogee nii nga man dama daan am vacances ku ne ma ruux ko yor sama ràbb mais bii damaa def dal toog di jàngaat TikTok bi di jàng rek mais des fois may toog sax tudd Yàlla ma ni ci tut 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 ah en tout cas daal gém bu salte salte la mais Yàlla baax na.
TikTok baaxul dafa neex waaye baaxul xësaa na xësaa bi di naa ma demee dem muy live.
Xësa.
Taf na benn photo montage ma waa kii Rox la wala kan la taf na daal photo boo xamante ni daal toog nga ci séed waaye kenn xamul Rox la kenn xamul kan la xësaa.
Xësa yow dafa neex.
Saa tamit ak ñaw jàmbur yi xam ba day ñaw ñaw yi.
Moo day ñëw di live de.
Ah.
Ah day ñëw de.
Yàlla baax na.
Xësaa daa bëgg Rox.
Waaw moom Moom kay fu ñu tuddee Rox mi ngi fa ndeysaan.
Xësa xësa de. Xësa dafa baax sama waay la sama frère la ak jabaram. Jabaram tam ku baax la. Jabaram de ku baax la waaye aada moom am mat ku nekk mu ne la am na mat waaye man mat si laa xamul nan lay demee aada léegi curux curux yi fu ne mu ngi fay dugg ndax mat bi.
Mat si de.
Bu dee rayoo ma démb nga naan fa 3 beeg fa 4 bi fa 5 bi.
Démb Rox doo masal.
Man démb laa bëgg Rox nag démb.
Maa xam ne muy demee ma naan man dama déggee man ñu naan gan maa xam luy gan naan fois cinq xaw ma man bu aada mu ne fois cinq rek ma ne ko fois cinq bu ne fois six ma ne ko fois six.
Xam la ma ne sa mas ba ak rimut luy mës wax nga wax ko. Tirmus ne fois cinq ne fois cinq tirmus ne teg leen gaa naan teg leen gaa.
Fa 3 bi teg leen ci gaa bi ma ni eh waay Samb xool mu mel ne bandi bu qualifié noonu.
Ah man kay damaa jommi xam naa seen mat man nag damay jékki saay gis leen ñu am lu ñuy diwoo am kenn waa léegi loolu moom pour lan la comme ça dañ naan la buñ la gañee.
mooy Waaw buñ la gañee.
Ah.
Adamo booy def ak moom bu la gañewee yooyu la lay def loo de ay jëndal ay bula ay jëndal jëlal farine diwoo ko demal sangu ci guddi gi ci ndox bu sedd bi.
Keroog benn naar rek dem naa ko demal sangu benn naar naa ko demal
sangu. Mbaa du xale jigéen ñi lay sanguloo.
Daal la dama sangu de dama tooyal sa bopp.
Ah dama sangu.
Keroog de def na noo xamante ne ki ñaareelu waali bi nu mu tuddati xale bi naan maay ñaareelu waali.
Kumbis.
Waaw mu yërëm dama ko mujjee yërëm keroog ndeysaan.
Kii naan jàppale ko tey feet yee ma jàpp. Ci feet lañ jóge xam nga décembre moom mu ngi noonu poche day vide da ngay ko commencé waat jógaat ndànk ndànk ci janvier bi.
Match marine la mooy match marine match.
Ah luy loolu.
Ki neen tey match marine la am man ko la mooy match marine.
Marine nee nañ da ku xaw ma lan xaw ma dañ lay mariner.
Ah
yow asijaat wuyu ma profil bii kii xàmme leen ko kii sama cousine la. As doomu nday rox bii chaque jour nag mu kalaame maag waa tim bi naan ma yow sa waa tim bi dañ may bloqué rek. Ah des fois damay dugg ci yenn live ñu naan kii xàmme wuñ ko yow sa tim bi sis nañ waay ah lan moo tax mënuñu maa supporter lu tax mënuñu maa supporter doomu nday rox ma ne ko xàmme wuñ la mu ne ma ah pourtant man maa ngi ci live bi de lan moo tax ma duggee fenn rek nee na dugg na benn live.
Bilaa jox ko
ah bilaa ngi yónnee ay verre de Ah, Yàlla baax na.
Laa kii suñu mbokk la. Sa verre yooyu dindi ko, sa perruque bu bon ba mel ni ñi ma Macky
Dëgg la de, noonu la ñuy def de, ak ñoo siis.
Yàlla baax na.
Gis nga borom verre yi, mës naa dugg mu bolok, mu kii ma, mu miite ma.
Kan?
Ma dem.
Borom verre yi?
Borom verre ki dugal verre yi nii, ku neex ki, ñaari xaritu jëkkëram, mu miite ma, ma dem ma fekk ko ba inbox am, bind ko ne ko: "Yow xanaa xàmmee woo ma?" Tontuwul ba tey nag, mais xam naa dafa gis message bi daan ne xaa kii moo ko rox la, baa ma bàyyi ko kon.
Moo ko def. Saay saay.
Loxoom setu si moom la de, moom la de.
Julaa dafa saay saay de.
Daa bëgg rox ba bëggul kenn kenn ñëw.
Moom la.
Julaa la de, julaa daa siis.
Julaa la.
Julaa daa siis na bon na kii. Lu leen ko waxal rek am na lu des julaa. Sikk la def.
Ak jaabi chaque jour mu kalaame ma.
Mite la ma def ko waa man ngay mite maag rox su petit ba garaa la di.
Daa loolu de yàgg na.
Ngay mite.
Moo ko def saay saay. Yónnee ay verre. Daa borom.
Waaye Roxu tey, macha Allah, Roxu sa sañse ëpp na.
Ah, mu ngi noonu nag fi mu toll nag. Damay préparé wu.
Sa jongo ma de dama koo ragal.
Ah, damay to damaa sonn kat, damaa xam ne ñoom xas yiñ ma doon xas kay ñoom kay xanaa dañ doon bañ nag kay. Man wax dëgg Yàlla nag, man moom ma taal.
Li nga fi sañse de gisuma TikTok bi ñii di la xas ku ko ci sañse.
Heure bu ma taalaan Moo ma jaaxal de. Tey de dégg naa dañoo taalaatoon seen live di tegaat live bi. Ma ne ay man nii di comme léegi comme su ma génnee damay mel ni Elisabeth Diouf, kon génnee naa koy pare. Man dof bii man mi nga xam ne wéruma.
Nga jonga ma.
Dégg naa dañoo taalaatoon seen panel di rediffuser waat live bi.
Dinañ sonn nag.
Ah.
Seen vie lax na.
Dañ koo taal de di décortiquer. Ma ne ko nit koo xam ne des fois sax nag nga war koo xoolal sax lu baax, mais duñ la xoolal lu baax, lu bon rek lañ lay xoolal. Dégg naa ki taal live bi da koo ful, ñu ne ko dindil filtre bi, melut ni gis nañ ko dëggantaan. Dégg naa filtre bu weng la ma defal, ku ñuul te jaaw mu defal ma filtre.
Xam naa lëjal nañ la.
Tegaat live ba pare filtre ma bëgg ma ñaawloo far fos.
Lëjal nañ la, ñaaw moom defoo ko moom, wax dëgg Yàlla.
Moo ma jaaxal ay waay, man mi nga xam ne sama wàllu wéy na man am naa ñaari doom.
Waaye wuy ma ñaaw a gën dee, ñaaw a gën dee di.
Waaw, fan la ñaawee sax? Ki yor sa taay bu baax, yor sa
May génn par 15 jours. Waaw, noonu laay def. Non, génn bi kay du bari, du ma leen ko miinal moom. Waaw, par 15 jours rek.
Rewoo mokkoo tojotoo. Ah.
Waa.
Xamul luñ bëgg.
Macha Allah, nga jonga ma.
Dañ koy def rek par 15 jours. Incha Allah, par 15 jours.
Mën a sañse teg Ah, ñi la fiy xas yëpp, yow li nga fiy sañse, ñoom nañ ko sañse. Ku ci sañse génn tey nga dee.
Moo ma jaaxal de. Ñoom de ndeysaan, ñoom de xam naa ñoom amuñu ay sikk. Man de liñ gis samay sikk, xam naa ku nekk rek commencé.
Leen yaa tey nangu ko te ne pat.
Génn kay nag kenn mënuma koo tere parce que mënuma toog rek di nëpp di nëpp. Lu tax damay génn wane samay sañse comme ñëpp, comme tout le monde.
Ah, Dangaa war a génn de, wane say sanse, wane say or. Wax dëgg.
Waaw.
Veste bi nga sol de tey 500 euros.
Man de zipp yi laa bëgg man. Say zipp man foog ma jeex. Foog ma dem wàññi ko.
Veste bi nga sol tey te 70,000 lay jar.
Ah,
Yée, man sa zipp tennis la ma koo ragal loolu. Xale du mag bu ko jëm lax du ko def.
Waaw.
Ma ne ko sañse woo Carrefour, sañse woo Auchan, sañse woo nuñ koy waxatee sax dëkk bee nuñ koy waxatee ca bag yi nekk ci mbedd yi fu ñuy tëmbal yére yi kenn solatul yi, sañse woo fa.
Waaye xam nga lu ne.
Yow soo solee yére yi cher ngay sol ñëw taxaw.
Sànq de am na benn compte bu ñëw Ma def sama manteau bu fruit bu rouge bi, mu ne ma ngay mel ni règle douloureuse.
Aka ñoo mën a xaste nag doomaraam yi.
Demul primaire.
Man ma sa rouge yi compliqué nga mel ni règle douloureuse.
Léeg-léeg ñu xas la nga yënduwaat sa bopp ne xaama yëndu ba xam. Aka ñooy doomaraam.
Yoo réew.
Ngeen yóot sa bopp ne waa man daal di xool daal di xam ne ay duulkat lañ.
Sànq rek xoolal, sànq rek bi may live, xam nga man damay lire commentaire chaque jour. Samba kan naan ma maa noo maay commentaire yi ngay lire nag te nga concentré wu. Boo bàyyi woon commentaire live neex ngay live, bàyyi da ngay lire ay commentaire. Sànq rek am na ko ñëw naan ma mère bu lax bi. Xoolal, ma gis ko nag, ma gis commentaire bi xaw a xapp-xappal di def semblant, mais lire naa ko de, mu naan ma mère bu lax bi.
Ngay siggi di xool ba xam lax nga wala laxoo.
Man ma siggi di xool ne pat, am kenn ku ñëw ne laay kali wax na ay bal.
Ak ñuy doomeraam ñii dara safu leen.
La chancelière, tey sa costume lan la?
Yee apaw apaw, nuyu naa la.
Fay naa la.
Bëgg a dévier.
La chancelière nga mën mokkal maîtriser. Man ni nga doon wëlbatikoo rek moo ma daaneel. Barki Serigne Touba.
Ah, seetlu nga loolu yow. Rox de comme ku def formation télé.
Léegi nag dama daan def benn filtre, xam nga man xaw ma. Léegi nag dama daan def filtre, damaa ragaloon ma ni man ay waay ba léegi nag filtre bi des fois bu ma tourné da daan tourné.
Waaw, filtre day ànd ak yow di dem.
Moo tax ma ba ko ba ma doon njëkk a def temps yi laay fi yàgg ya. Filtre bi ma doon def noonu ba ma tourné mu tourné, des fois doomaraam yi ñëw naan ma dindil filtre bi mer Rox. Moo tax léegi damay sangu ba set rek toog jàpp sama ñàmbur.
Rox Rox damaa man xarit boo xam ne Yow rek la jéppee woon.
toog jàpp taal. taal sama ring light.
Sama benn xarit bu nekk Paris ak laa jéppee woon. Mais jour biñ la cottalee ngay génn di wax kaa bi ni nga ko dundee, jour boobu la la bëgg ba tey. Dana ma partage ma life sama xarit bi yow.
Ndeysaan.
Ni ma kii dafa gëm boppam. Man dama kaa jéppee woon, mais finalement man dama bëgg nit bu gëm boppam.
Dégg nga lii.
Neen dafa nettali ni mu dundee problème bi, da koo nettali. Nee na ma daanu tey nag, tey nag moom mooy ki la bëgg tey, te yow rek la bañoon bu njëkk ba nag.
Ndeysaan.
Dama daan yëg
Kii nee na moom mooy filtre doomu taal bi, moom la, moom mooy bi mel ni doomu taal bi nga xam sa tuñu da ngay mel ni ku xiiboon. Moom laa daan def booba kat aw ma confiance tranquille. Des fois filtre bi mu tourné naan e Luka, filtre bi day dem. Léegi benn côté bu ko defee foofu ñu ne ko karaj capturé téye. Yaa ngi dégg, des fois ma xaw a am lu ma xaw a njëkkate filtre bi déplacé wu na. Bu ko defee asuja bi danaan ma ah yow moom munoo toog benn place, ñii yow ñu ngi capturé rek sa live bi day bloqué ba pare filtre bi day jékki saay di dem, doo toog benn place. Ñii tey capturé nañ, am nañ tey lu ñu capturé. Ma ne ko xam nga lan la asuja bi, léegi damay dindi filtre bi, dindi lépp, toog rek, parce que man yii nekkuma ci. Filtre bi day dem, boo jógee mu jóg, boo poussé mu pousse. Wax dëgg Yàlla léegi dinaa xool def neneen. Léegi nag filtre ya laa dindi teg fële, jàpp sama ñaambur, taal sama ring light, laal sama poudre, laal sama lip lèvre, toog jàpp sama ñaambur. Mais fan yi sax tane na, ñëwuñu. Mais bee passé dañ doon ñëw naan dindil filtre bi, meer bu lax bi naan dindil filtre bi, naan boo ko defee torox. Ñenn ñi naan ma demal YouTube, boo demee YouTube torox.
Xoolal.
Nga
Xoolal, yow ñu doon insister de yow ci YouTube bi.
Nga soxor.
ñu ngi doon insister di publicité waale.
toroxal Naa la demal YouTube. YouTube da amul
di publicité waale.
Non lii.
Waa boobu ndeysaan ñu ngi wut xaalis ci man, bëgg ñoom nit ñi xam ne ñoom ñu ngi YouTube pour ñu abonné leen seen. Ah man daal wutukaayu xaalis la. Dañ maa yàgg a dëgg lii. Kii nee na wutal chaise ak micro. Chaise de dinaa ko wut, micro mees rek.
Salaamaaleykum, ziar leen, maa leen di ziar. Dama bëgg a Dama bëgg a daw génn.
Weer a ngi noonu.
Non, man damay barkeel rek daw génn balaa tuuti ko soit dama bëgg a daw dàq seytaane.
Waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul azim, la taxuduhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man za lazi yasfahu indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wala yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ay waa ji la lañu Yàlla musal seytaane, musiba ak balaa. Seytaane buy sol costume, seytaane buy sol robe, seytaane buy dëppoo perruque, seytaane bu sol veste taxaw di jaay jomba ñaaw, góor guy góor góor te doonoo góor, jigéen juy wane jàmbaar te doon loo ko. Ay waay, yal nañu Yàlla musal leen de laa di xamal. Man lii manewu ma ko, wax dëgg fa rox xam na ci dara. Mais man bëgguma injustice, bëgguma koy harceler doomu aadama. Injustice la ñuy xeex ba ñëpp xam ñu ci. Kon fu ñu ko gis dañ fay dem taataan. Gis nga Yàlla ñàkk xam dafa bari. Gis nga doomu aadama bu ma ngir jëm Sëñ Tuubaa ma leen ko ñaan, bu ma fi kenn baatara, bu ma fi kenn may fleur, ndax li ngeen may jox nii man awma compte buy payant. Da ngeen ma koy jox ay fleur laa koy jox, waa dem ci indien ya ak alba ñiy souffrir, ñuy toog di xam ne dañuy bu ñuy live dañuy kaca kaca di fecc ak ñoom seen pour bëgg lu ñu dundee. Man foofu laa koy yóbbu, moo kenn jox, ndax awma compte buy payé. Barke Sëñ Fall, Yàlla rek moo tax may wax, sama compte kenn fayu ma, moo ko kenn may. Jox leen ko jëmm ji ngeen xam ne ku ngeen yéenu ak ku ngeen yëgle ngeen jox ko, ndax su ngeen ma ko joxee lu bari tamit fleur yi feneen laa koy sànni. Gis nga indien yooyu ngay gis, des fois ay albanais yeeg, des fois waa Haïti yeeg, des fois ñeneen ñi nga xam ne ba da xanaa déggoo ni ma la wax bu ma kenn may, waaye li xanaa jàmm la. Barke Sëñ Fall, ku ma may baal ma la ko àdduna ak àllaaxira, bu ma kenn may, ndax man li ngeen may jox bu bëree, wallaahi azim, barke Cheikh Ibra Fall, feneen laa koy yóbbu. Xam nga fan laay dem? C'est rare ma dugg Sénégalais may ko lu mel ni tey Roxu mu nekk jigéen joo xam ne man dama ko xam. Wallaahi azim, wala yow xanaa yow déggoo lu may wax parfum pour ba xaw ma parfum Ngir jëm Sëñ Tuubaa jégal ma ko. Maa leen ko jégal, maa leen ko jégal ngir jëm Sëñ Tuubaa, maa leen ko jégal ngir jëm Serap Fall. Ku ma ko ci may baalu ma la, xanaa li mettiwul. Voilà.
Metti na.
Donc man bu bëree fële laa koy yóbbu. Des fois nga gis ay nit yoo xam ne war na da ngay xam ne ñii toog di live seen condition rek boo ko jàngatee di nga xam ne ñii dañoo bëgg a survivre, nga dem joxe ko fa addiya te Yàlla tax. Mais man awma compte buy fay, wallahi asin TikTok masuma fay sama àdduna. Man ba ma dee bañ ne sax boo joxee sax information, joxe sa carte d'identité, ma ne leen ku ngeen di wër, man ngeen bëgg am sama information du ngeen ko am, sequma ko ak yéen, damaa daw génn. Kon donc ñu teg foofu. Dama bëgg ñëw ci Rox parce que man c'est la première fois peut-être dans la live, dans la société sénégalaise, avec ce qu'on vit dans les TikTok, ngeen may gis sax may dugg di wax ci tay yu mel nii. Mais man bu dul mbokk gi sax, bu dul deret ji, wallahi azam, ndax xam naa ne Fall la sant, Fall laa sant, yéen xam ngeen ci dara tax man Fall laa sant. Mais man ñaata jaambur laa fi taf di leen défendre, ñaata doomu aadama lañ fi toog di leen harceler, ma leen défendre. Ousmane Sonko bokk ma moom li ma bokk Rox bokk ma ko Ousmane Sonko, barke Seydina Mohamed. Dara ji daw ci Sonko Rox mii di ma laal, man dawul ci Ousmane Sonko. La moo tax may rey sama bopp ba sacrifier sama life, sacrifier lu baree bari bari ngir jëmmi Sonko, parce que injustice lay xeex, bëgguma ko. Bëgguma kuy harceler doomu aadama, rawatina doomu aadama bu positif fa Yàllaaxu. Foofu laay waxee de. Bu leen neexee nag, lu leen neex jël leen ko, lu leen neex jàpp comme Rox su muy jowe, man noonu lay jowe. Boo ma nee caga nga, man ne bu ma cagalaa, soo ma la jàppee yéen ñëpp lay tëddee. Dëmm nga, ma ne dinaa la lekk, jël sa yax yëy ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man daw ma coow boobu. Man tey boo ma nee fier sax dangay màndi, barke Sëñ Fallu Mbàkke Xaadimu Rasuul, dama naan lan su ma yëgoon naan ndox ba jógee fee ak ba jógee fee ba doo fi taxaw wax bu rafetal rek. Pour te dire que Sénégalais ñoom ñoo nekk ci benn niveau boo xamante ne ils établissent les gens di la sosal ay doom ay mbir sos baaxut. Barke Seydina moom yéen ndax xam la ma gën a métti. Mais Sénégalais yéen tey bu ngeen di toogee yéen Rox bi ñu ko fiy tafu yaayam, yéen fan ngeen nekkoon? Man loolu man dafa nekk problème ci man, loo xam ne acharnement boo xam ne c'était la pire des acharnements dans la vie, kenn masu ko subir. Sa wajur feebar ñu koy def di ko wax lu mu ñaaw, sa wajur dee ñu ko jël di ko wësam ci ay live, ay dëmm toog di ko def naka sul noonu, yi ñëpp ngeen taxaw di seetaan. Tey ji bu amee réplique, am benn vengeance, Yàlla sax bañul vengeance, Yàlla bañul ku la rubuj nga rabaj ko ko, waaye nee na boo koy rabaj, rabajal lu doy lam la rubuj, waaye mu ne bu la neexee nga ëppal ko sax, yow boo ñëwee ñu àtte ko man sama diggante yow lan la où est le problème? Te yéen ñi gang bi li ngeen di bëri yëpp, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, barke Cheikh Fall, maa ngi koy waat, du ngeen am ndam. Ndax ñun ku ñu xam bi dem na ngeen laajte, dem leen jàkk, dama bëgg képp ku bëgg am dañ kumpa, demal nga laajte ak yow biir Njaareem Bawal nan la maam ya daan dundee, suñu bàjjan ya nu ñu doon xeexee. Non, kenn du tooñ tant que yow matoo 13 jëm kaw, kenn du la laal. Da ngeen di nekk mbooloo ñu jóg a jàkkaarloog yéen. Man moo tax su ma gisee xeex bu am mbooloo damay kontaan, parce que naan lii mu tàmbalee neex. Bu dee benn Rox du ma kontaan, billahi wallahi wa taalaahi, barke Seexul Xadiim bu ci àdda Yàlla boo ko am du ma kontaan. Léegi nag moo tax mbuuja mbàcc man wax naa ne sama message loolu sama live la, sama vidéo lay concerne. Man wax naa li may war a wax, kenn du ma woo di ma wax foo yem ak foo warta yem. Man xanaa xam ñoo ma gën a ràngati, ndax bu ñu kuulal seen kuul ma kuul, amaana mën naa kuul bàyyi la, ndax sa xeex bi yow mën nga ko soxla woo benn renfort, ndax man sama bopp laa lay xoolee. Man su may xeex du ma soxla renfort, su ma la bëggee ràjjan naa la noq ci baatin, waaye naa la noq ci zaahir, loolu dafa leer.
Waaw.
Kon nag ñëwuma fi ngir lenn, dugguma ci coow li ngir lenn. Injustice may bañ ci Ousmane Sonko mu ma ci dugal, mais bu dee yow kese gàcce nga la ma xam naa ne du ma. Barki maam Serap Fall woo ma diggantewu ma ak yow ci coow li nga xamante ne tey jii nga ne fier ay ah ñu ngi may seetaan dañu may non sequñu ko. Yaay yow sa xeex bii, barki Sëñ Fall mag dinaa toog ay 6 mois, 1 an, 2 ans du ma diggante Rox téléphone, sequma ko ak moom, sequñu ko. Na dund dund.
Dëgg la.
Macha Allah, gàcce nga la nga nekk ni koo xam ne say mbokk dañ laa gërëm, bàyyi dugg ci yooyu ma yaay booy, say mbokk dañ laa gërëm, say mbokk dañ laa gërëm. Rox nga teel a tukki, macha Allah, def li nga xamante ne mooy missionnaire. Man mi di fier africain dama ko dund, def missionnaire, yoonu missionnaire lañ koy woowee pour faj gàcca, dox mission. Wallahi asim, dimbali sa ndey, dimbali sa baay, dimbali say mbokk, yóbbu say mag yu góor sa benn mag bu góor Europe. Rox amul ku doon jooy nga koy tànqaafu. Rox ko mën a jàppale jàpp ko. Li la ñuy wax Sénégal tey, nit ki day daj lu nekk, def lu nekk ngir seen bonheur, mais après kooku ngeen di gën a sonal. Tey dañuy wax dëgg te Yàlla tax, damay wax dëgg te Yàlla tax. Gis nga lii nga def ni barke dee boo njaay woote fi cagnotte di dimbali ay doomu adama ci octobre rose lañ koy xaw ma doog octobre violet na leer.
Man def mu ko, keneen ak keneen defu ko, ndax man sama profil dama wax ñëpp ne leen man duma mas a organiser cagnotte. Man maa ko wax, j'ai mes raisons, parce que xam jikkoy sénégalais moo taxawoon ma def ko, ma su ma ko def. Mais nga am courage ak ngor def ko, plus de 13 millions nga lijjantil ko di ko, mais 13 millions da nga cee lekk ndey un franc wala 1 euro. Au contraire, yow jël say euro def ko ci lan la Sénégal. C'est-à-dire que yow, quand tu es bien, quand tu es une personne positive, yow la ñuy gën a sonal. Mais xam nga lu tax ñaw loolu bu mu la metti? Ça veut dire que gis nga lu bon, gars yi amuñ jotam, lu baax rek la ñuy am jotam ngir bëgg koo yàq. Foofu nag daf lay jox benn rétrospection lañ koy wax, daf lay jàngalaat àdduna lan moo tax ñëpp singali ma. Kooku moo lay wanal da nga war a gën a dëgëral sa toogaay. Rox barke Seydina wax, maa ngi lay waral Sèye Fall bi ñu bokk, waaye di la waatal ne bu dee Fall nga sant, ma sant Fall, barke maam Cheikh Fall, xoolal, kenn du am ci yow ndam. Billahi wallahi wa taala, li ma ci Europe bii Yàlla moo ko am. Ñoom ñooñu seen gang boobu ñoom ñooy noonu, muy koobay mbaraajoo yeeg, paa yu màgget yeeg, paa yu perte yeeg, xaw ma nu ma ko waxee sama vidéo bi sànq, ah, sponsorisation yeeg, supporters yu tekkiwul dara yeeg, ñëpp ko mënti doon. Am na nu ma ko limee sànq sama vidéo, ndax man su may wax xol laay waxee quoi. Li ma ko wax sama vidéo mënu ma ko répété waat fii, mais parce que boobu sama xol foofu la toll. Mais ñoom ñooñu ñëpp ba ci paa yu perte yi laa wax, ñi nga xam ne barki Dembo Jaay ñaa fi toog di tagg, tey ñoo taxaw di ay waay, lii mooy Sénégal, yéen nii ngeen mel. Kon man de Suisse laa nekk, mais barke sëñ Fall Mbacke, maa ngi commencé wax Suisse yi ne leen def leen ndànk. Sénégal bi ngeen bëggoon sax di bëgg a dem, ñi doon bëgg a investir sax ne leen commencé la ngeen def ndànk, ndax jikko yi man doyatuma. Nii ngeen mel. Kon da ngeen di ànd ak ni tey, suba ngeen xalab ko, da ngeen di bëgg ni tey, suba ngeen bañ ko. Ku def lu baax ngeen ne ko noonu baaxul. Waaye am na sénégalais yoo xam ne yow lañ bëgg, am na sénégalais yoo xam ne fier la bëgg, am na sénégalais yoo xam ne Ousmane Sonko lañ bëgg, am na sénégalais yoo xamante ne sénégalais yu baaxee la ñu bëgg, ñu ngi ci seen biir. Waaye bu nag lu bon li moo gën a fës, muy ñi nga xam ne ñoo ñëw di la acharné, ndax Sénégal damaa jàpp ne acharnement bi ngeen di bañ jamono ji, ñaata doomu adama ñooy taxaw di ko layfal, di wax ci moom lu bon?
Xam nga man kaay ma wax fier doguma la. Xam nga yow politique bi, man yow yaa ma ci doon kii, man yow laa ci doon jàppale. Xam nga man ay affaire politique xaw ma, yaa ngi dégg, yow laa ci doon jàppale.
Dëgg la fa.
Man su ma kiyee Sonko, yow mii yow yaa tax, wax dëgg Yàlla gënant bi yaa ma woo ba ma ñëw, nga ne ma kii sama waa ji, damaa bëgg nga jàpp ko comme ni ma koy jàppalee.
Dëgg la.
Parce que dama koo bëgg te dama koo fonk te damaa itteel. Ma ne la ah, amul problème. Man ku ne xam na ne man politique musuma koo def sama àdduna, musuma wote te tam defe naa ni maa ngi ci doon def sama li ma mën, mais dafa am benn instant damaa stand by te yow xam nga li tax, parce que da ci am ñoo xam ne dañ ci doon ñëw dama indil ay coow naan kii day mbubboo Sonko nana nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Nana naa.
Dëgg la. Pourtant demeewu fa noonu, Demeewu fa noonu parce que jour boobu jour boobu pour convaincre la sax, c'était un problème.
Di ci wax yeneen. Loolu kese la nag, looloo tax mu ngi noonu. Mais yow moom sama waay.
Dama ne ko Rox, mu ne ma ne ko barke Seydina Mouhamed Sonko, mu ne ma ne ko ku baax la. Te ñun Mame Serra Fall, gis nga ku génne ci deretam, maanaam doo nekk nit ku soxor. Ñun mënuñu soxor, gis nga ñun soxoruñu quoi. Au fait nekk ñu nit yu bon, ku ñu gis dañ lay yéene jàmm. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te l'injustice dañ koy bañ. Ma ne ko waa ji lii moo nekk ci moom, di convaincre ko, sonn naa ci pour ma convaincre ko, wallahi azim mu ci waslu àq. Mais kon lan moo tax tey jii ngeen di dem bay taxaw ne day mbuboo? Kan ban mbuboo? Ñun famille lañ de. Xanaa xamu Roxu xeex bi yàgg na, ma koy romb nii gauche ak droite. Sox Roxu yàgg na di xeex, ma koy romb gauche ak droite. Xam lu tax ma koy romb gauche ak droite? Dama xam ne moom mën na bésam. Dégg ko ma ne ñun soxlawuñ ay support. Xanaa xamu Sali Fall bu ñëwoon sax mu gën a metti. Keroog dama ko woo, ma ne ko Sali.
Yee Sali keroog siif na ci moo ne woon
Ah, siif na fi.
Sali ba muy xuloog Aadamu naan ko sa koy mel ni laxasu 10 dërëm yi.
Ah, siif na fa. Yooyu lay def de.
Moo ko gën a neexati ci lu Yàlla bi. Non, moom day siif ci suuf, moom ci suuf lay rukk. Sali Fall ci suuf lay rukk.
Xam nga ndey Xam nga ndeysaan, am na ci benn paa bu tojotoo, am na ci paa bu tojotoo, am na ci paa bu tojotoo boo xam ne bëgg wax ñee ba mu jaaxlee, du yow la woo, du yow la woo. Yaa ngi rafetlu fi may expliqué. Paa bu tojotoo boobu maa ngi wër numéro aw ma ko, dama ko bëggoon woo. Xool démb dama dugal numéro boobu, affaire bi doxul. Dama ko doon woo ne ko kii yow la ba nga jaaxle, pourtant ndaw si nga woon pour ci man nangam ak nangam. Waaye nag nii nga mën a taxawee tey, barki sëñ Fall, mu ne ko boo yëngal may génn rajaxe kaase. Ma woo numéro bi, ñu ne ma numéro bi existé tul WhatsApp. Ma ne ah, existé tul WhatsApp. Non, pas bu tojotoo boobu laay tegal barki sëñ Tuubaa boo jigéen ci moom, barki Seydou day réglé. Man yooyu ñuy dox noonu doxul ci ñun, ndax ñun surtout Seera Fall yi dañoo yor baatin, yor zaahir di ko dox ak moom, ngeen ñuy jàppe imbécile. Mais gis nga dara lu baatin bu ñu xàccee rek Barki maam Serapha léppay mat. Moo tax ma bëggoon, loolu laa ko bëggoon woo ne ko da nga fàtte fa ngay wooyee kilifa, ma ne la maay sa jëwriñ. Yaa ngi rappelé jour tel tel tel, xam nga yaa ma gën a xam, bëgguma dugg si détail. Donc man dama essayé numéro bi, numéro bi ne ma amatul WhatsApp, mais konoon barki sëñ Fall dina dégg daal. Man damaa pànk de. Te sot la man sot laa gën a mën, maanaam ku ñu tooñ teg la injuste mënuma ko. Xam nga tey jii am na ñu naan wéy Roxu daan na dugg ci waxu jaambur, daan na dugg nangam, mais moom personnage am moo doon dugg ci waxu, dugg ci wax kooku mu wax ko, kooku wax ko, ngeen échanger. Mais jamono joo xamante ne sa waay yaa ngi gis ne ndaw si Yàlla mu ngi ko defal jàmm, ndaw si mu ngi yëg boppam, mu ngi dund àjjanaam di belli fonk ay doom. Li ma gën a neex nag ci yow, duma la koy wax bisub tey, barke sëñ Fallu Mbàkke, mooy sa doom yi nga fonk, tout tànk yi nga jàpp. Gis nga xale, xanaa xamoo yar ko pour mu wax ci réseaux sociaux yombul. Xale booy yar, bàyyi ko sax si réseau nii muy wax, nga toog di live xale bi di wax, wa illaa ngay vidéo xale bi di wax, kooku nekkul n'importe qui moo ko mën am. C'est-à-dire que tu as eu une bonne éducation avec tes enfants, une bonne complicité avec tes enfants. Maanaam da nga am ak ñoom complicité, am ak ñoom yar boo xam da nga leen cee màggaale, moo tax ñu mën a wax taxaw sax di wax ngay déglu, ñii ñi di déglu te du ci am problème. You know, c'est-à-dire que tes enfants, ils t'aiment. Gis nga yar boobu nga yar say doom, billahi wallahi wa taala, tu as bien pris soin de tes enfants. Man ku bëgg xale dama lay bëgg, waaye ku baax dama lay bëgg. Gis nga li ngay wax sénégalais, bu ñu nee cag nga leen cagalaa 20 euros sax damay jaay, d'accord naa. Dëmm nga, damay lekk yàpp bay wal yax, caga nga. Waaye yéen ñëpp xoolal seen kër yëpp laay tëddee. Man sama classe da ngay naan, ma ne la waaw, waaye bu ma jekk woon ndox ba jóge fee gauche beeg droite bi ñaar yoon fonk ko, su ma ko téye woon heure bi doo judd, dama koy naan ba dee vrai taxaw jàkkaarloo yow. C'est-à-dire que sénégalais jox ko li mu bëgg, on s'en fout, ndax ñun dara métti wuñu. Da ngeen di wax nit ñoo xam ne dafay am lu leen métti, mais nit ñoo xam dañoo am mission de la vie, jaar ci banlieue zar, dund dund bu métti biir banlieue boobu. Barke sëñ Fallou Mbax, bis boo taxawoon sa koñ benn góor Yàlla yabu la. Man lii xam naa ci dara, ndax man fi ma dëkk man benn góor Yàlla yabu ma trop, dama coo xam ci banlieue bi. Yow la ñuy waatee, yow la ñuy fonk, yow la ñuy jox cër, ndax yàgg nañ sax di cólle wala ñu def naka su nga leen di woo ci pendant que mon frère wala mon petit frère wala mon grand frère wala sama waay, bul defati lii, bul nanga ba nanga. Yàgg nga di leen a yedd, yàgg nga doxal business bi foofu di leen yedd pour ñu delluwaat ci seen bopp, pour ñu jub. Lan moo tax sénégalais yéen ci réseaux sociaux ngeen bëgg a bonale nit? Waaye xoolal, bu ñu la bonale ci réseaux sociaux, nangu fa taxawee bon yaa tay, et qu'on va voir le résultat. Mais yéen ñooñu ñëpp laa bëgg a wax fu may daanelee. Barki leeru Muhammad Rasulullahi, barki Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi ma yaakaar, ginnaaw samay ñaari waajur yi nga xam ne chaque jour ku ci nekk waslu nga ci àq ni ko rox su defee fii. Kii bu leen waxoon tey fi mu jaar ci defar ndeyam, defar baayam, taxaw teel a njëkk a génn seen biir kër. Déglu ma rek Yaay booy, déglu ma rek, déglu ma rek.
Wuyu ma. Wuyu ma, xoolal kii bi ma waxoon.
xam nañ nit mbokkam, xam nañ Dañ naan nit mbokkam.
Non, xoolal.
Waaye yow lu mu tax ngay duggaat ci bagage yooyu? Bàyyi ci bagage yooyu ngay duggaat.
Wuyu ma, waa jàpp ci rek saraxu kii bi, mbiskit mi. Wuyu ma.
Non, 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 waa sawu gaynde bi nag.
Sa yaram tàng na mbasa mbasa, wuyu ma.
Sawu gaynde bi foo ko fàtte? Sawu gaynde bi am na ko ba.
Sawu gaynde.
Yow yaa rakkaaju rek.
Mbiskit la rek kii ak a say.
Yaa rakkaaju.
Bu ko ci Yàlla xiiree nag, bu ko ci Yàlla xiiree nag damay off, wala bu ko ci Yàlla xiiree mu jékki saay rek yónnee ma message saraxel li su ma koy woowaat du ma jël, ne ma foofu laayam lii laa gis. Dem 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 dem.
Ngir Yàlla. Amal jàmm. Yow daa xam naa la bëgg a xamal. Ñoom ñiy rigojeer yëpp, barke Sëñ Tuubaa, dañoo xamul rek, ndaxte gis nga nit dafa am fu muy soqee ko, dafay am lu ñu naan arbre généralisé bi nga xam ne moo koy topp. Yéen ñu xam français ngeen corriger ma, ku corriger yaa xam ni ko xëri defee. Donc arbre boobu xamuñu. Xam nga suñu classe gi, barke Sëñ Tuubaa, xanaa xam ne dafa ngay am mbay Yàlla sax, mbay Yàlla, xam ne ñaan mbay Yàlla doxantoo moom te gars yi kii sibuñu. Barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nit ku baax nga. Loolu bu ko bañal sénégalais yi, dama bëgg nga xam ne nga may ma 2 secondes, 2 secondes rek ma wàcc. Nit ku baax nga, xol bu set nga yor, yéene woo nit lu bon, te ku gëm Yàlla nga, sangoo takkuloo fii nga toog nii, man maa ci xam dara. Say doom macha Allah, yar ngeen fa nga war a yare. Xam naa la bëgg a xamal, continuer. Wallahi azim, billahi wallahi wa taala, mënuñ ci yow xaala war a kasira. Dañuy jéem ni sonn te gis nga sénégalais yi dañuy bind leen ko tey, bind leen ko tey, man maa leen ko wax ci kattanu Yàlla mu baaxam, ñoom ñëppay am defet, te kenn ku ci ne ci ñoom demal nga seetlu seen vie nu muy demee dans quelque temps en avant, ngeen xool nan la ñuy comporter, qu'est-ce qu'ils sont devenus comme avancement ou pertement. Na ngeen jël seen temps de, ndax kuy song, ku ñuy song ku ne, dem leen ngeen xool après seen retour ñoom. Affaire bi nekkul ci affaire abonné yu yokk wala ay vues yu yokk, ndax fii gis nañ fi tiktokeur buy duul jël vidéo jënd nday benn TikTok 35 francs nga dugal ko wala 35 euros pour ñu yokk say vues. Loolu dafiy am, ñun waxuñu ñooñu.
Du affaire de vue, affaire de comportement ak nit ki lan la devenir. Est-ce que avancé na wala dafa dellu ginnaaw? Loolu moo jar a xool. Kii mooy kan, fan la tollu jamono ji ginnaaw ba mu tooñee ba pare. Ñun kenn duñu tooñ. Li ne ci Rox, barke sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Ibra Fall la warta ne moo nekk ci fierté africaine, li ne ci fier moo nekk ci Rox. Ndax man dama xam fi mu jógee, xam ki mu doon, xam li ñu sant, xam li ñu boole, xam fa ñu jógee, ñu suñu arbre généalogie duñu xalal. Gis nga tey jii détails yi Rox dugg, bu leen ci am problème, parce que Rox dafay laal benn affaire, mais après dafay décanter beaucoup de problèmes yoo xam ne mu ngi nekk ci ginnaaw, loo xam ne ñu ngi ko doon nëbb te xamoo leen. Ñuy waxtaan di kaf di xaaxtare. Ana ñaata Sénégalais ñooy toog di Rox leen bigal? Man sa waay, man ak Rox, même bu ñu bokkul voix, bokkuñu voix, mais man ku laal lu bokk ci man, ku laal ku ma bëgg, man patriote dañ koy laal, ma gën dina xeexal en tant que patriote boo xam ne bokku ma ak yow nday, bokku ma ak yow bay, xaw ma la ci aadama ak aw. Waxatuma laa koo xamante ne mu sant Fall, ma sant Fall. Waxatuma laa koo xam ne deret day daw ci moom, mooy daw ci man. Yéen xanaa da ngeen doof, xanaa da ngeen doof. Yëngatoo ba tey, yëngatoo gu ne ba tey yëngatoo ma bis bu ma yëngatoo rek lu ngeen gis ngeen xam Asalaamualeykum wa rahmatulah taala barakaatuhu.
Dëgg la. Tey la guddi àjjuma nag, tey la jeudi.
Aca dem.
Jërëjëf, kontaan de, waaw, tey la
Suba nag, suba nag yeneen jour am na beneen jour boo xam ne ci laay gën a yëngatu, naa la ko dee, mais du tey jour yi naa la dee. Jour boobu laay gën a yëngu, ndax boobu damay yëngu ba xale yi sax dañuy yëngu, xale yi sax dañuy yëngu.
Ku ma Marème, nuyu naa la.
Marème si Marème, yow tàmm nga li ngay def nag, moom daf ma tàmm de. Mais Marème bu jëm sëñ Tuba Mbàkke, joxal leen ma ko Rox wala ngeen joxal ma ko gars yi ne ci biir bu leen ma ko jox.
Marème dafa baax de. Sama Marème d'amour.
Aca ciao Marème nag, kontaan naa ci yow, moom dafa baax, même su may live nii la may def, même su may vidéo day ñëw.
Moom dafa baax, Marème sama Marème la.
Man sama gaay
Parfum la ma may bu baax, daal ciy bind sama tur, bu ma demee pare rek récupéré ko.
Looy wax ni? Barke sëñ Tuba, même tam sama waay la, bu mag la nag. Jërëjëf, am leen jàmm.
Parfum de classe bu baax, daal di ciy bind sama tur.
Rox la grande parole, bu leen fàtte de, bëri na woon fii ay tracteur yu nëb yu xasaw, Rox moo ñëw téegal seen maam ñu naaw. Gis nga yéen patriote, yéen lay waxal, yéen maa seen bés, yéen nag yéen patriote, yéen lay waxal. Bu ngeen ma moytuwul, yéen laay live te laay fal naa leen
Yow xam nga ne wuyu ma, yow patriote nga, kaay ma expliquer la. Man duma patriote. Ah Marème, merci beaucoup. Man je suis tombée amoureuse de Sonko.
Merci, Marème.
Sonko, c'est mon pain croustillant. Fier fier nag de, man damaa nopp Sonko de, man politique ma de.
Waa kañ may la.
Kay je l'aime, dama koo nopp, dama lay wax rek li am. Looloo tax may kii nii rek di ci sonn.
Instant dof naa, dof naa, dof naa, xool.
Waaye man xaw ma sax ay affaire politique.
Billaay maa ngi may rek, gis nga man Sonko, gis nga lii quatre fois cœur.
Sonko nag dafa croustillant nag de. Ba pare léegi man daal xaw ma kan moo koy pédicure manucure waa fii, gis nga loxo Sonko yi, man de loxo yi laay xool.
Ah, loxo yaa ngi koy gis, yaa ngi gis li may, yaa ngi gis action yi.
Man de xaw ma ku koy pédicure manucure, loxo Sonko yi de laay lay la lu ay waay doomu jàmbur la.
Unte naa ñi nga xam seen vee dañuy weng wala seen bopp mel ni ay toolu poobar.
Dëgg la, xam nga moom nag dangul. Moom dangul.
Bàyyi nag ma def noonu, bàyyi ma dal noonu.
Moom dangul comme jërik, macha Allah.
Xam nga sa life moom moo fi ñëwee damay xaw a yaa ma gën a xam cool. Xam nga lu ñu naan.
Waaye man dama la bëgg a wax rek ne la man li may def yëpp man c'est l'amour. Man bañ naa ko ba man yéen ku nekk man moom rek moom képp. Lijjantiw ma, xaw ma sax kan mooy président Sénégal ak kan mooy ministre. Xanaa loolu kay ku nekk sañ nga ci, moo tax ñuy siisi noonu di xolu naan da koy mbubboo. Yéen man ma ñëw ne leen damaa jooy ci ngeen naan ma.
Non, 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 gars yi xamuñu. Gars yi xamuñu.
Man damaa politique, man politique bu ma kii dama ko gis mu saf rek croustillant saf curriculum gi kii ma jooy ci moom. Xanaa loolu kay ku nekk am nga ci droit.
Waaw, wuy ma.
Naan mbeb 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 du ma bëgg a rey ak ay wax ma balee nag Sonko, man ñëw toog.
Danga may baale, waaye dama ne am na ay jamono bañ fi tolloo am ay perturba élément perturbant la, kan moo leen dégagé, kan moo leen burkiné?
Loolu lépp nag c'est l'amour rek.
Voilà, tu l'as fait par l'amour, mais s'il y a des jugements négatifs, il faut s'en foutre, parce que nous les vrais patriotes, on t'aime. Nous les vrais patriotes, on est derrière toi. Nous les vrais patriotes, on te supporte. Point final. Inchallah jàmm, ndam ci barke laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Fal yaram déggu ma ne la bul tiit, bul ragal. Ca doxalal dox bi, maa ngi wàcc man, jërëjëf.
Mu ne man kay damay tëdd fi mu toll nii kay, sadaxalaawul azib nañ ko tëj rek parce que suba damay liggéey.
Macha Allah.
Ah waaw, macha Allah.
Macha Allah.
Amoon fi
Sama yaram bi sax da doon daw.
Mo kaay nag dafa muus de, Sonko ko fi tax a yëg, day wax soxlaam ba pare, chaque jour Sonko lay tëjee.
Dafa campagne kay.
Waaw, noonu lay def, noonu lay def, day campagne fi mu toll nii 2000 kii nii da ciy pëtt xalaale Sonko ci biir. Bu tey su ma ko bàyyi woon tuuti mu wax projet bi, wax suba meeting bi fan la war a.
Elle fait, man ko, elle fait de l'utile à l'agréable.
Non, kii du nit.
Lijjanti boppam. Mais elle est intéressante nag.
Waaw, dafa baax na wax dëgg Yàlla. Man dama bëgg sama cousine la, sama xarit la, nit ku baax la. Chaque jour damay woo naan ma génn, des fois day tëdd ba xaaju guddi woo ma ne ma génneel sarax nangam ak nangam, lu mu la wax ci seet fayee ko da koy bañ nag.
Ku baax rek mooy fësal mbokk noonu bu taxaw ne kii sama mbokk la, kii sama deret la, te fu mu taxaw na da koy wax, ndeysaan.
Zal polyvalent, sama animatrice bi, nuyu naa la. Waaw, léegi kon gars yi neexoon, suba damay liggéey.
Waaw kay, ñu bàyyi la nga fanaan ak jàmm.
Yaa ji tey kontaan naa de ni nga ma
Maa la gën a kontaan, maa la gën a Président
may jaay. suba laay
Da ngay ñëw ci anniversaire bi wala?
Man ko sama rakk gaa ngi noonu ajaratu.
Da ngay ñëw ci anniversaire bi.
Kan ban anniversaire u kan?
Anniversaire u kii Poté.
Ah waaw.
Ñëwal ñu dem ci.
Dinaa ñëw incha Allah, dinaa ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Ak a bañ jàmm kii.
Waaw, mu ngi noonu, buggul jàmm, mu ngi noonu. Kon gars yi
Aywa, amal jàmm yow.
Maa ngi tëdd ba suba jàmm, neexoon na. Merci beaucoup.